La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allahu akbar.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Jëm bu nekk
La ilaha illallah.
Jooy metti mel ne
La ilaha illallah.
Lépp rek ngir bëgg a delluwaat ci boromam subhaanahu wa taala. Loolu nag la ko fay génne mooy li nga xamante ne si ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala santaane ci moom. Su ko defee delluwaat ci wàccuwaay bu rafet, su ko defut nag ñu jaar la ko ci biir suuf si mbugal ko rek. Kon Yàlla Yàlla ñu suñu borom musal. Ñu ngi leen di soññwaat bu baax ci jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moom moo ñu ko njëkk a digal, moom moo ñu ko njëkk a digal. Mu nekk loo xamante ni si ne ñor na ko lool ci jamono bu su nekk, tax mu yebal ay yonenteem ban jóge fi, mu yebal ay awliya yoom, kenn ku si nekk rek la la suñu borom subhaanahu wa taala sant ci saw nit nga di ko def. Ñu ngi leen ciy gën a soññee bu baax a baax ci jaamu Yàlla, bu leen ko fàtte benn yoon, ndax loolu kat moom moo ñu amal njariñ ëllëg ci jëf ju baax. Loolu rek moom moo ñu amal njariñ. Kenn ci yéen bu faatoo amul lenn lu koy topp ci biir bàmmeelam lu dul jëfam. Sa jëf rek moom mooy gore ànd ak yow ci biir bàmmeel rek. Waaye na nga góorgóorlu ba boo dugg ci sa biir bàmmeel nga bañ faa duggaaleeg jaañi njàngoor yoo xamante ni si ne daf lay sonal ak a mat, nga duggaale fa loo xamante ni si ne da nga siggi ci sa kanam ay morom yi nga xam si ne ñoom nga fekk foofu ñu doon ñu baax. Loolu ñu ngi leen koy doolee soññ bu baax a baax. Àdduna amut solo, te ngeen di jéggalante, di baalonte ak di jéggalante, ndax lépp loo mënal sa moroom suñu borom mënal na la lu ko ëpp. Yow xalaatal sa bopp rek, ndax jamono bu su nekk bu lekk jotee da nga lekk, bu naan jotee da nga naan. Ah, te yow sa borom subhaanahu wa taala digal la julli képp waxtoom jot mënoo koo def ba faat. Kon benn def ko loo xam ne naqar na suñu borom ba faat waxtu rek bàkkaar, faat waxtu rek ñuy bàkkaar. Na ngeen di gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, te xam ne bañ xoolub sa xool xoolub kaw, yéen xool xoolub kaw tey bañ a xool.
Àdduna fu nekk nii kiiraay yi moom moo am doole, moo am doole lool ba doomu aadama daanaka mënu koo gis. Doomu aadama borom ruuguy nelaw dëgg mënu koo gis, borom ruuguy nelaw dëgg mënu koo gis. Da ngeen góorgóorluwaat bu baax, loolu daal lañ am si li nga xam ne si moom lañ koy soññ ci suñ diggante ak yéen. Waxtaan wi daanaka daf ñoo xaw a bett moo tax. Leneen la fa des mooy di leen soññ suñ diggante ak sëriñ bi, te xam ne sëriñ bi moom moo tax ñu dëkk ci dëkk bii. Bu du toon ak moom te xamuñu ko, yaakaar naa barab bi sax mën nañ koo bañ a xam ba di fi dëkk. Waaye sant Yàlla ginnaaw ba nga xam ne ki ko sanc, lim ko sanc leen rek moom moo tax muy jaamu Yàlla ak liggéey. Li ma leen di faral di wax rek ci jamono bu su nekk saa su nekk, kenn koo xamante ne gis nga sa moroom nga yaakaar ne yaa ko gën, xamal na yow ab xaj sax moo la gën, xaj sax moom moo la gën. Nit kenn du ko suufeel, kenn du ko doyadal, ndax suñu borom moom moo ko teral. Yàlla moom moo teral doomu aadama, moo ko teral ci boppam, Yàlla moo ko teral. Li mu wàcce ci kaw suuf lépp jëmmam moom moo tax, jëmmi doomu aadama moom moo tax mu wàcce ko ci kaw suuf. Li mu wàcce ci kaw suuf lépp ci teraanga lépp jëmmi doomu aadama moom moo tax. Kon nañu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax suñu diggante ñun ak suñu diggante ak sëriñ bi. Nañ xam ne kat ñoom kat leen war lépp def na ko. Ginnaaw yow sëriñ bi nga xam ne si ne moom nga ci jébbal ne ko aslamtu nafsi, jébbal naa la sama bopp àdduna ak àlaxira. Suñu borom subhaanahu wa taala Yàlla dogal mu defaru ba jekk moom ba mën a defar. Kon bul def ixtiraat, mooy gaaral lépp loo xamante ne si ne gis nga ko ca wala dégg nga ko ca, na nga jaar ci yoon woowee, bu ko defee nga mën a jëriñ. Waaye boo dee def kat naan ah sëñ bi kat moom mii nangam nangam, wala nga bañ koo xoolee beneen bët bu dul mahabba, boobaa moom doo jariñu moom, xaw ma kan mooy jariñu, waaye yow moom doo ci bokk. Te loolu seytaane moom moo koy def, seytaane ci boppam moo koy def. Ndax ni ma koy faral di waxee, maanaam sëñ bi, maanaam leer gi moo am doole, leer sëriñ bi ci boppam moo am doole, mooy leer Sëriñ Tuubaa. Te loolu moom mooy wàlliyaan ba fii ci suñu biir ëtt bii. Loolu na ko ñëpp xam, loolu na ko ñëpp xam. Leeru Seexul Xadiim da nga xamante ni fa la jóge woon fee ca Jolof, jóge fa jëm ba Dakar, jóge fa jëm si tukki bu sori boobee ci biir, ci dem ba Lambaréné ci taatu garab goo xam ne 5 at gisuñu ko fu mu lekke, gisuñu ko fu mu naan. Leer googee moo bal ba ci suñu ëtt bii nii, leer googee moo ñëw ba ci suñu ëtt bii. Ndax ku ne xam ne Seex Mansuur ni mu meloon ci digganteem ak Serigne Touba, digganteem ak Serigne Touba ku nekk xam na ko ci ni mu meloon. Am leer googee nag moom moo wàlliyaan ba fii rek. Bu kenn gis sa bopp ba tax nga di ko xeeb, déedéet, bul gis sa bopp ba tax nga di ko xeeb. Ndax sëriñ bi kat moom li ñu defal kawe na lool, sëriñ moom li ñu defal kawe na lool. Ndax leer googee suñ Sëriñ Tuubaa burus woon ci dënnu Cheikh Mansour Diaw mooy wàcc ba ci ay sëtam, wallaay lancim ba saari taxaw, ba saari taxaw, ba ci yéen taalibe yi sax, ba ci yéen taalibe yi. Maanaam gis nga yaafus jëru ko, da ngay góorgóorlu sa diggante ak sa borom rek. Gis nga Cheikh Mansour nit la woon nii rek bu judd ci diggante ndey ak baay, suñ borom defar ko ca aras. Yéen ñii tamit tawfeex ngeen am yoo xamante ne suñ borom daf leen a boole ak moom. Gis ngeen bu ngeen góorgóorloo marta ba ya nga xam ne si ne suñ mag ñi amoon na ko, mën ngeen a am ju ko kawe. Ndax may Yàlla moom yemul fenn, yemul fenn. Sëriñ Tuubaa dafa wax ci kii ne, dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne fa tallu xat yabdu amaamal wabbi wal fadlu lil wabbi laali tall. Maanaam balaa taw day mësëy, day waame, day mësëy ba pare waame bu doog a ñëw ci gannaawam nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ummati kal matari laa yadri awwalahum aw aaxiruhum. Maanaam kenn xamul sama xeet, maanaam dafa mel na ab taw, kenn xamul njëlbeen ga ak mujj gi gan moo ci gën. Dikk na ngeen góorgóorluwaat bu baax seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak sëriñ bi, ndax loolu kat lañ fa am. Waaye boo gisee ne man mi kat judduwuma ci sëñ diw, yaa ngi nax sa bopp. Maanaam baatub seexal danaa koy leeral fii ngeen xam ne maanaam ab sëriñ ab taalibe du diggante ak jaam, du ab jaam ak buur, du loolu. Déedéet, dañoo bokk luñ bëgg rek. Kii suñ borom defar ko ba pare, yaa ngi dégg, jox ko ndigal ci mu def ko ñeneen ñi si des na. Loolu moom mooy sayxu rek, loolu moom mooy sayxu. Maanaam Sëriñ Tuubaa ñi nga xamante ne si dañoo àndoon ak moom ci tajaayanteeg moom, maanaam daf leen a defar bañ jag, duy leen bañ fees dell ci seen diggante ak seen borom. Loolee mu def sa ñoom nag mu digal leen ko ñu di ko def ci ñeneen ñi si des. Moo waraloon maanaam mu xat-xataay boo xam si ne ku ñëw da lay booleeg diw wala mu boole laa keneen ak keneen ak keneen. Loolu moom moo waral lii rek. Te bu ngeen góorgóorloo kat, Yàlla xam ne li fi maam yi awoon mën nañoo am lu ko kawe, lu ko kawe. Ndax Yàlla moom yëmul fenn.
Fenn la yemut. Bul jàpp ne mënoo am ci cër ci suñu borom de, déedéet. Bul jàpp ne dangaa judd si ñaari waajur yoo xamante ne si ne dañoo néew doole, amuñu amaanuñ, yow nga bëgg a taxaw rek yaacaaral. Wallaahi boo góorgóorloo mën ngaa dabi sax murit saadex ya, mën ngaa dabi ñoo wala suñ saxaaba yu mag ya nga xam ne si ne ñoom ñoo àndoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa loolu dong ko may, maanaam dafa tegoon bëtam fu sori, fu sori la tegoon bëtam, fu sori, gis-gisam bëttoon na fii, maanaam xemmemteef rek ngir maanaam ña xare woon àndoon ak saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu àndoon ak ñoom ngir mu mën a am, ngir mu mën a am martaba yooyee. Loolu moom moo ko may. Waaye ku ne xam na ne diggante yonent bi ak Sëriñ Tuubaa seen diggante sori woon na lool. Waaw, ay ati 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 at moom moo doxoon ci diggante bi. Yéen nag na ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax ci seen diggante ak seen borom. Loolu ñu ngi leen koy dégg ak seen diggante ak sëriñ bi. Képp koo xamante ne si ne gis ngeen ko ci suñu wayjur yii nii nga xam ne moom moo dagg ci Cheikh Mansour ak ci seen maam yi nga xam ne ñoo toppoon Cheikh Mansour Diaw, bu ngeen ko xoolee rek, bu ngeen góorgóorloo mën ngeen a am sax lu seen maam yi amutoon. Wallaahi, ndax Yàlla moom jeexut, yëmut fenn, day maye rek. Yàlla moom day maye rek. Loolu nag pour nga am ko, il faut que nga am himma ju mat sëkk ci sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak nit ñi. Ndax Sëriñ Tuubaa ginnaaw bi nga xam ne ci jot na ndigalal boromam, dafa yeey mboolem taalibe yi fi nekkoon ne képp koo xam ne si ne nag li ma bëgg nga bëgg, mën ngaa toog ànd ak man. Képp koo xam ne si ne nag am njàng doo nga la fi indi woon nga dellu. Ndax nit da daan jàng Alxuraan ba mokkal ko, mën koo bind te du ko xool, mu ne ko lii de lu baax la lool, waaye am na lu ko gën, mooy fexe ba alwee suñu borom ja buy bind nga mën koo gis wala nga mën koo dégg. Te loolu nag moom du fi jug ba mukk, du fi jug. Ndaw yi suñu borom yi duñ fi jug, jamono bu su nekk ñu ngi ci kaw suuf, jamono bu su nekk ñu ngi ci kaw suuf. Boo góorgóorloo rek di nga dem. Loolu nag la la cay may mooy suñu borom, ni ma ko waxee léegi rek, suñu borom daf laa dugal ci kaso. Léegi kaso boobu ngay fexee génn, kaso boobu moom ngay fexee génn rek. Boo ko génnee rek daal di dem, boo ko génnee rek daal di dem. Waaye boo toppee iblis rek, iblis mu ñàkk xorom mi, mu ñàkk mu doye di mu bon mi nga xamante ni fi ne jamono bi su nekk rek maanaam mi ngi ci suñ xel yi di ñu dox loo lu ne, lu ne mi ngi ñu koy def loo, lu ne, lu ne mi ngi ñu koy def loo ci suñ jëmm yi ak suñ xel yi, lépp mi ngi ñu koy def loo. Léegi nag da ngay fexe ba xam seetaana bis bu ne curux rek ba ganese la nga xam ne lii seetaane la. Ndax yonent Yàlla Isaa ba mu duggee xam ne 40 guddi, ba mu génnee seetaane daf koo feeñu na ko xoolal, mu xool gis ay kër yu rafet, mu ne ko lii lépp de yaa ko moom, man maa Yàlla ñu nga doon wër, man maa ngi nii, benn sujjóot rek ba ma ko sujjóotalee lii lépp yow yaay borom. Mu ne a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim. Mu xam ne Yàlla du waxee ni leer ga daal di lëndëm këriis, daal di lëndëm këriis. Kon nit ki jamono bu su nekk saa su ne saa ñu ngi waxtaan ak yéen ci seen diggante ak seen borom di leen soññ. Lépp nag sa njariñ képp la, lépp sa njariñ képp la. Adduna dund bu gàtt la, ñu war a dugg ci suñuy bàmmeel, lay taayoog suñu loxo ndeyjoor, suuf duñu lekk ba njeex tàkk te duñu yërëm. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Fu ngeen nekk na ngeen koy bàyyi xel. Jamono bu su nekk yaa ngi dox wuti dee, te bis bu dem dootu dikkat. Léegi nag bis yi jàll dee ko xool, ngay fes nga fës yéene bénéfice, nga fës yéene def lu baax ci sa diggante ak say jullit, ci sa diggante ak say morom taalibe yi nga xam ne si ñoom nga nekkal. Ndax Yàlla ñi mu wàccee ci yow muy ay wayjur ak say dëkkandoo, ñooñ la la sant. Loolu dafa am lu mu la sant ci ñoom, loolu dafa am lu mu la sant ci ñoom loo xamante ne si ne boo ko doxalee man nga am wàccuwaay bu rafet. Waaw, di soññ suñ mbokk jigéen ñi bu baax a baax, ñoom it ñuy gën a góorgóorluwaat bu baax, tey fonk seen borom kër yi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jigéen bu wattoo boppam, ni ko ci hadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Isa sallatil mar'ati xamsaha wa saamat zahraha wa xafisat zawjaha wa xafisat farjaha futihat lahu abwaabul jannat tadxulu min ayha saat. Am jigéen bu jullee julli juróomam, weer weeru kooram, wattu borom këram, wattu pëyam, suñu borom daf koy ubbil juróom-ñaari bunti àjjana ni yëpp, mu dugg ci bu ko soob, mu dugg ci bu ko soob. Kon na ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Sëriñ bi kat loolu la ne woon naa leen ko jottali ak ci dëkk bi nga xam ne si ne maanaam wax na ma ko, nee na maanaam dëkk la boo xam ne si ne dëkk bu suñu borom barkeel la. Li firnde ji rek mooy jumaa ji taxaw, moo la xamal ne suñu borom dëkk bu barkeel la. Ndax yonent Yàlla Ibrahima ba mu defaree Kaaba ga ba pare, suñu borom dafa digal Seydina Jibril mu ñëw jël si maanaam bant yaag yam doon defaree, matériel ba mu doon defaree yëpp naaw ak moom ba ca kaw mu wisaare fépp fu ab bant dal rek foofa tabax nañ fa jàkk jumaa.
Fépp ab bant dal rek foofu jumaa. Kon dëkk bi dafa bokk ci dëkk yoo xamante ne si dëkk yi suñu borom barke la. Na ngeen góorgóorlu ab baax tey rafetal yéene yi. Nit ki lam yéene rek lay am. Wallaahi nit ki lam yéene rek lay am. Boo yéenee nit ñi lu baax suñu borom delloosi ko ci yow. Waaye boo leen yéenee ab safaan it suñu borom wëlbati ko waat ko, wëlbati ko waat ko mu dellu ci yow. Damay mel ne teng si boo jël dóor ko si miir rek ni mu dellu si waat ci yow, yéen a jël noonu lay mel. Li nga yéene nit ñi nag ci lu rafet yow loola yaa ko moom, waaye li nit ñi yéene loola yow si yow yaa ko moom. Te xoolal rek jamono bu si nekk yaa ngi yéene, moo xam nga yéene sa bopp wala nga yéene sa morom rek, jamono bu si nekk yaa ngi yéene. Waaw, kon nag nañu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Àdduna moom amul solo, diggante biñ fi def rek lañ faat, te kenn xamul kañ la, te dee day bett, te bis dana ñëw wallaahi ñu takk suñu loxo ak suñu kii. Loolu buñ koy wax sax maanaam nit ñi liñ koy dégg moo bari, maanaam dee dañ koy dégg ne rek, waaye wallaahi bis bu la ganee da nga, bu la ganesee da nga xam ne Yàlla fàttiwu la. Billaahi bu la ganesee da nga xam ne Yàlla fàttiwu la. Asalaamaaleykum.
Di weer yoo xam ne dañ ciy sotti ay xéwal, di ci sotti ay tuyaaba, ne def nañ ko ba mu àgg. Kon li nga xam ne moom lañ ci jaamu Yàlla na ko suñu borom ba nangul. Mu wax ne nu sant Yàlla bu baax, nu sant Yàlla bu baax, ndax ni ngeen si daaw rek lan teew fii. Kenn ku ci ne ñaan la nga bëgg. Ñi nga xam ne suñu borom ba Yàlla dogal na fekk wuñ ko, ñooñu suñu borom ba Yàlla dogal na fekk wuñ ko, waaye ñi nga xam ne ñoo toogoon fii daaw ñu toogaat fi ren, ñu sant bu baax te sant Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, sant Sëriñ Cheikh Diaw ak i rakam ñu yàgg fi te wér. Kon lii wàllu bis bi sëriñ bi nee neen mooy nu bëggal njaboot gi, balante yàq kenn ku ci ne lay moo ci njëkk muy wàllu muurub koor yi. Muurub koor kenn ku ci ne dégg na ko déggati ko, waxtu wu ne boo wooree ba bay bëgg a wari natt ko génne ko jox ko ka ko yeyoo mu wute lu mu waree, xewal yi gën a yokk rek. Kon ku ko defagul nanga ko def, ndax dañuy téye koor gi ba keroog nga koy def. Kon nag li nga xam ne danga koo liggéey fanweeri fan di ko mar di ko xiif ba mat fanweeri fan, ñu la bopp ne 2 kilo ngay génne sa njaboot, loolu mooy tax nga jot ci li nga doon liggéey muy ak pay. Loolu wax dëgg Yàlla lu yomb la, lu jàppande la, kenn ku ko defagul nanga ko def. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di leen nuyuwaat ci ndigal yi nga xam ne moom la ànd ak yéen. Mboolem taalibe yi fi dajee, mboolem xarit yi fi dajee, mboolem jullit yi fi dajee, mboolem am di jàmm yi fi dajee. Sëriñ bi nee na ba mu leen nuyoo ba noppi, muy jaamu Yàlla, jàng xasaayit, liggéey, loolu nan ci sax dag te kenn ku ne nga sa njaboot. Sëriñ bi wax ne gone yi nañ leen teg ci siraatal mustaqiim, nañ leen jàngal, yar leen, liggéeyloo leen, ndax buñ ko defee rek ëllëg si biir ñoo fi ne. Kon sëriñ bi wax na ne kenn ku ci ne ci turam ak santam, ne ba mu leen gërëmee ba noppi ñu ngi leen di fàttali liggéey yi nga xam ne moo fi jàlloon, muy liggéeyu bee ko Cheikh Moussa joxoon, mu joxoon ko ko daaw. Sas yi nga xam ne moom lañ sasewaat ren, liggéey ba dafa dañoo fexe woon ba liggéey ba man rek ba joxe caabi ya, waaye liggéey ba matul woon. Sas yi mu sase ren la ma ca jot ca la ko mottalee ba liggéey ba mat na. Kon ñu xam ne liggéey ba jëm na fa mu war a jëm, àgg na fa mu war a àgg. Kon nag liggéeyu sëriñ bi ak ndigali sëriñ bi moom kenn ku ci ne bu ñu laajee, boo amee dërëm jëfal, boo amee ñaar jëfal, boo amee téeméer jëfal, ndax da ngay day sotti sa kanam, te bu boobaa it ab taalibe rek ngay doon. Ndax taalibe bi moom lépp loo xam ne lii ab sëriñ moom koy digal rek, loolu na ci def lam man. Sëriñ bi sësul kenn, kenn ku ne defal la nga man, saa boo demee fekk ko fa. Kon sëriñ bi nee na ñu góorgóorlu bu baax te toppante te dimbalante te yërëmante. Gone yi nañ topp mag ñi, mag ñi nañ yërëm gone yi, ñu ànd nekk liggéey. Ndax fii sëriñ Baye Sëriñ Jaw Mansour mi ko sancoon, loolu la ko sance woon. Gannaaw ba loolu jàllee it mu ne jumaa ji nuy jàkkaar lool, ngeen xam ne la tax mu def ko moom moo ko xam. Ndax Baye Sëriñ bi mu sancee fii jàkka ji la fi njëkk a defar. Keroog bi Yàlla dogalee mu di ko tabax, benn sërif daa ñëw ba ak ak bëtiram taxaw fii, fekk mu teg ci banque bi, mu ne ko sëriñ bi am nga ganug Yàlla. Mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamina, am naa ganug Yàlla, maa ngi defar néegub Yàlla. Sëriñ bi ne ko xayartu, daal di koy ñaanal mu yëkkati jox ko la mu koy jox. Kon nag wommat ba mooy jumaa ji rek, jàkka ji mat na, ñu ngi ciy julli di ci ñaan ay xéewal, xéewal yi baawaan ci tund bi yëpp. Jàkk jumaa ji it noonu lay mel. Kenn ku ci ne way way bu def taalibe ak ku mën a doon, Waxuñu taalibe, waxuñu kenn, ak ku mën a doon rek, bu sew ñax demee da nga fa fekk yomal xiyaam. Kon nag la Baye Sëriñ waxoon ca jumaay Taïf ji rek, ba mu àggee ba mu ànd maag moom nu dugg ci biir, mu ne bas day jumaay ji képp ko xam ne gis dërëm defa ji woon demu ji woon yaa ngi koy rëcc. Kon nag ñu xam ne mooy loola rek, jumaa ji képp koo xam ne gis dërëm demu ci ba mat, boo ci duggee di julli da nga xam ne am nga, da nga am yaraanga, ndax yow wóor na ne Yàlla wërsëgal na ab dërëm wala ñaar dërëm wala téeméer boo ci mën a def. Kon sëriñ bi nee na nu jàpp ci ñun ñëpp, ndax jumaa ji ñun ñëpp la fi nekkal, tund bi yëpp la fi nekkal, kenn ku ci def rek jëf la joxane ji ñun dañ ko fay fekk. Gannaaw ba loolu jàllee, sëriñ bi mu ngi nuyu soxna yi, di leen gërëm bu baax, di leen jaajëfal seen liggéey bu jiitu ak bii nga xam ne moom lañ liggéey ren, ci diw gi nga xam ne moom lañ ko daan liggéey, daan dem Njaaréem di dem Touba ba fi dool muy dem Taïf. Ren joxe nañ 80 liitar yoo xam ne yooyu diw la, soxna yi ñoo ko joxe. Sëriñ bi nee na jébbali nañ ko démb ca ngoon, sant na leen, gërëm na leen, mu ngi leen di ñaanal ay yu fay biir ak biti ak yokk faw ba li ngeen ci liggéey ngeen gën koo mënaal bu baax. Kon sëriñ bi nee na lu maase ci loolu, te la ca des mooy nañ dem ci tool yi. Tool yi jot na, ndax tool yi rek mooy suñu ndam. Kenn ku ci ne tool nag buñ ko waxee, kii béy, kii commerce, kii tukki, ñëpp ci tool yi. Kenn ku ci ne na nga jaajuwaat la sëñ Muntaxa waxoon rek, fas yéene dem ci tool yi ñaan sun borom def ci barke. Kenn ku ne na jàpp ne fii nu toll tey ruuj day jot sëkk, ndax ci weer wii waroon nañoo ruuj ba tool ji settali. Te yaakaar naa ne boo doon dox fii tey li nga fi gis ci ay seebi ruuj yu néew la, te nun mbéy rek ci mooy suñ sutura. Kon nag nee na bu julli gi jàllee, kenn ku ci ne na xëy tool di gont tool ba seetal door ko boole yi tey.
مدادي وأقلامي لكما مجيسس.
سرورا عظيما